Jaa ngeen jëf yéen ñi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, comme ni ñu koy defee saa su ne, di ànd ak yéen ci di leen jox li gën a fës ci li nga xamante ne moo di xibaar bi la yoon nag. Comme ni ñu koy waxee rek, ñu jëm ci li nga xamante ne moom moo di élection locale yi mu war a am ni ki nag dimanche ji. Ba tax na nag tey ñu laat ci nag amal ab édition, ab plateau spécial, waxtaanee ci nag li nga xamante ne moo di élection yi fii ci dëkku Mbossé Kumba jigéen bii di Kaolack. Ma seq koog nag samay naataangoo yoo xamante ne ni nag ñi ngi fii ci presse locale bu Kaolack. Ci sama càmmoñ sax maa ngi ci am ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Tidiane Dansokho, nekk nag journaliste ci rajo municipal bu Kaolack. Cheikh Tidiane, maa ngi lay dalal jàmm ci biir Kaolack Info.
Maa ngi lay fay, Fallou Galas Sylla, di rafetlu invitation bi, di nuyu waa rajo municipal bu Kaolack, sama rédacteur en chef Mamadou Junior Cissé, di nuyu tamit waa Suñu Kër FM, ñoom Eli Ibrahim Ka ak Ndiawar Diop, nga xam ne mi ngi may suivre, waxoon naa ko émission bi foofee ca Californie, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Jërëjëf. Si sama ndeyjoor ma feggoo ki nga xamante ne moo di sama beneen naataango, muy Pape Malick Fall. Pape Malick, maa ngi lay dalal jàmm ci studio bu Kaolack Info TV.
Jërëjëf Fallou, maa ngi lay fay di la nuyu, di rafetlu d'abord initiative bi nga xam ne mun naa ne c'est une première au niveau de la commune de Kaolack. Kaolack nekk dëkk bu nga xam ne dafa màgg, Yàlla def ñu jublu ci ay élection locale, ngeen amal lu ni mel, du ñu def lu félicité leen. Di profité di nuyu aussi également ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo di suivre Kaolack Info ak askanu Kaolack nangaan yëpp.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, comme ni ngeen ko waxee sànq rek, dañuy daal di xuus addu ci li nga xamante ne nii sax moom moo di wàllum élection locale yi nag. Ñu daal koy tàmbale ak li nga xamante ne moom moo di campagne bi nga xamante ne ni jot na am depuis lu tolloog nag rek ay fan a ngi nii ñu dugg ci ba nga xamante ne ni sax ni ki tey la war a daal di jeex. Dañuy wax rek ci li nga xamante ne moom moo di campagne boobile. En tant que journaliste, Cheikh Tidiane, nan ngeen ko dundee ci wàllum couverture yeeg ak li nga xamante jot ngeen ko dund ci terrain bi?
Waaw Fallou, boo ma laajee question bi damay sawar pour tontu la, parce que dañuy jëm ci ay élection locale. Dépôt yi gars yi amaloon nañ ko, ñu daal di jël lu toll ci juróom-ñaari candidat pour la commune de Kaolack, cinq candidats pour le département de Kaolack. Donc li ma ci mën a jàngat mooy dafa mel ni communication bi dafa xaw a raté, te kenn waralu ko ku dul ñun taskatu xabaar yi. Te duma tàyyi di ko wax, parce que mënuma comprendre sept candidats am au niveau de la commune de Kaolack, département bi cinq candidats, rawatina mu mel ni ñaari candidat ñoo am Kaolack. Damaa xamul nag ndax bu fekkente ne ñun ay taskatu xabaar lañ, parce que ñëpp xam nañ ne bu fekkee candidat bi dafa bëgg publier reportage, kooku day fay xaalis nga dem defal ko. Mais yow en tant que nga nekk taskatu xabaar, man yaakaar naa ne ñu lay bàyyi xel, yaakaar naa ne yow war nga jël lu toll sa organe de presse, nga jël benn benn journaliste ne ko demal nga ànd ak candidat bi, nga toppal ma ko ci wàllum programme am ca la muy def, nga xoolal ma ko visite de proximité yi. Loolu yow sa liggéey la, parce que yow da ngaa war a yee askan wi. Waaye yow bu fekkente ne da nga ne comme du ma cité, fekkee da nga ne candidat bi woote na daf may fay 30 000, kooku bu ko neexee mu fay la 30 000 nga defal ko publi reportage. Même bu la fayut, da nga ko war a yebal benn ndaw nga ne tey kat jël na, aw na fii, aw na mbedd yi, nga def na visite, def na lii ak lii. Ba pare jàngat bi ma ci def tamit, dafa mel ni gars yi dañu bàyyi seen programme ñëw di tontu wante, parce que campagne yi li ma gis ambiance bi bëri na trop, parce que tamit loolu tamit dama ko noté, ambiance bi bëri na ci trop, tontu wante bi tam bëri na ci trop. Parce que yow bu fekkee da nga ne da nga war a suqali Kaolack, nga yor programme, da nga war a dugg ci biir askan wi, saafuwante ak ñoom, di leen wax sa programme lii ak lii, waxtaan ci budget bi lépp, kenn ku nekk nga jagleel. Mais da ngay gis yow kee day wax rek, yow nga ñëw def ma riirandoo di dem. Bu fekkente ne yow li ngay wax tey budget Kaolack commune bi attanu ko, mais da nga koy wax nii rek pour mu daal di dem. Tey am na candidat bu ci wax wax ju ëpp sax ne bu ngeen ma falee nawet bu jotee inondation am ma démissionné. Xam nga loolu erreur de communication raw, parce que yow Yàlla moom moom ndoxam. Mooy taw tawam, tey mën na xëy 8 heures di taw ba suba. Loolu man munu ma man loolu yow waroo ko wax.
Maanaam daal mbàllum communication bi yow da nga ko joxoñ baaraamu tuuma daal.
Waaw, dama cee def, dafa am erreur de communication.
Dëgg la, dinañ ñëw la ci kanam ci wàllum programme bi. Pape Malick, da ngay partagé loolu wàllum communication.
Waaw, balaa may partagé loolu Fallou, da nga may may rek tuuti ma ñëwaat ci historique bi. D'abord xam ne Kaolack c'est une ville historiquement politique. Bu ñu xoolee depuis l'accession du Sénégal À l'indépendance en 1960, man mun naa wax ne certes nag, bon, nous faisons partie de la génération 90. Li ñu fekkee ci histoire politique bariwut, mais bu ñu gëstoo analyse yi, xool annales politique yi, mel na ni Kaolack ren day soog a dund situation bu particulière, bu exceptionnelle, boo xam ne mosu ko dund. Le pourquoi maa ngi ciy ñëw. Premièrement, mun nañu wax ne pour la première fois parti au pouvoir am candidat te investir ko, am maire bu nga xam ne dafa nekk fii en exercice te reconduire duñ ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy particularité élection locale bi ñu nekk. Mariama Sarr moo fi nekkoon, def bilan politique, def ay réalisation, mais malheureusement ki nga xam ne mooy le ténor de la coalition présidentielle di Macky Sall reconduire ko. Loolu particularité la. Beneen particularité bu am ci élection yi, sëñ Fallou, mooy dañoo gis ne léegi booy xool homme d'affaires yi dañoo ñëw dugg ci géopolitique bi, lu nga xam ne daawuñ ko faral di gis ci histoire politique bu Sénégal, bu Kaolack. Ay Valdiodio Ndiaye ñoo fi jotoon na toog, ay docteur Ba, ay ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ñoom Madiène Diouf, Ablaye Diack, nekkoon de grandes têtes de gros calibre du paysage politique sénégalais. Tey ñu gis ne Kaolack, particulièrement Kaolack, mun nañ ko wax guerre bi fi am, mun nañu wax ne ñi ko séq booy xool amuñu background politique boobu noonu. Tey ay homme d'affaires lañ, ñoom ñoo ñëw sóobu ci géew bi, ñëw aakimoo li nga xam ne mooy politique. Li ko waral nag, bon, xamuñu ko. Peut-être Kaolack waa ñoo bëgg changement, peut-être ñoom aussi ñoom ay ambition yi nga xam ne dafa sincère pour ñu mën a dugg li nga xam ne moom mooy jàpp nañ ne Kaolack jafe-jafe yi muy dund war nañ ko mën a saafara. Je pense que Fallou, loolu mooy particularité campagne politique bi nga xam ne ren am na fii ci diwaanu Kaolack, mu nekk lu nga xam ne dafa exceptionnel, dafa particulier. Léegi nag mu am ay conséquences. Conséquences yi bi ci njëkk mooy comment un maire bu bëgg a doon maire te maîtriser wul le code des collectivités territoriales avec l'acte 3 de la décentralisation, problème day am. Tey ñu xool ne Macky Sall moom ni mu tabaxee li nga xam ne moom mooy administration sénégalaise bi, hiérarchisation bi, li ñu naan acte 3 de la décentralisation, parce que historiquement acte 1 la woon jamonoy Senghor, ñëw acte 2, ñu ne acte 3 de la décentralisation. Maanaam léegi dañuy xool ñu ne dañoo def escalier entre li nga xam ne mooy état bi, le sommet, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ñu ne la décentralisation. Loolu nag léegi bu ñu gisee ay personnalités politiques yoo nga xam ne xaw ma ba xam maîtriser nañ code des collectivités territoriales, en tout cas dégguma ko ci seen i programme. Te boo seetloo, comme ni ko sama naataango waxee, ci seen biir communication foofu nga bëgg ñu dugg fa, gis naa ne erreur de communication am na, parce que da ngay sentir ne ñii maîtriser wuñ sax les 11 compétences transférées wala les 13 wala les 12 compétences transférées yi nga xam ne moom la ñu jagleel maire bi nga xam ne moom moo nekk fii. Parce que parler d'inondation pour un maire, erreur la, erreur de communication la, parce que maire, je pense que inondation bokk ci ay particularités. Te loolu tey jii nii dañu ko sentir ci candidat yi nga xam ne la plupart bokk ñi amee paysage médiatique bi di ci wax, ci loolu la ñuy jéem a wax ak Kaolack.
Dañ koy politiser quoi.
Waaw, dañ koy politiser. Mu mel ni booy xool kon Kaolack, Fallou, mun nañu wax ne ren moom vraiment dafa particulier. Waaw, léegi nag bu ñu duggee ci wàllu communication bi, bëri mën nañ fa indi yeneen touche, mais pour man daal, pour man historiquement parlant, Kaolack ren indi nañ benn maire bu nga xam, indi nañ ay candidats yu nga xam ne bu dee coalition pouvoir la, ki fi nekkoon ñu jàpp ne waroon nañ ko mën a reconduire ci bilan amul, c'est une première. Ñi nga xam ne ñooy nekk ku jëkk parti au pouvoir boobu noonu, ki ko jiitu di Serigne Mboup, homme d'affaires la, xamuñu ay motivation, peut-être ce sont des motivations sincères. Loolu mooy particularité élection yi nga xam ne.
Ak novice yi nga xam ne tamit ñoo ñu ngi ci ku ci mel ne ay Babacar Lo Ndiaye, ñooñu ay novice lañ ci mbir mi.
Waaw, ci Babacar Lo Ndiaye, son cas, man Fallou mën naa wax ne d'abord candidature am dama gis ne dafa am retard, retard bu nga xam ne tey sur le plan médiatique, je pense que li may wax ne yow mën nga ko firndeel, parce que je pense que élection étape la, dafa am lu ñu naan pré campagne, am lu ñu naan campagne. Léegi nag pré campagne booy xool tey jii nii, si on prend le cas de Serigne Mboup, mën nañu wax ne dafa def sax sur pré campagne, parce que tey dafa déclarer candidature am 2 ans avant les élections, te depuis boobu dafa nekk ci terrain, maanaam Serigne Mboup toogul benn yoon. Le cas de Babacar Lo Ndiaye, man mën naa considérer ne peut-être les raisons yi nga xam ne ñoo poussé candidature am nekkul ay raisons yu sûr, parce que daf bi muy ñëw ak bi campagne bi ubbi benn la. Kooku moom, bon, foofu laa mën a lecture boobu laa mën a am ci moom. Léegi nag par rapport ak yeneen candidature yi, il faut que ñu fàttali ko ne Fallou, élection yi ñu jëm nii, bon, dafa am ñaari enjeu. Le premier enjeu bi mooy c'est des élections locales certes, mais enjeu bu njëkk bi mooy dafa nekk benn moment bu nga xam ne président de la République muy Macky Sall benn nattukaay la ci moom pour mu xam ndax moom, bon, mën na dem présidentielle wala mënut a dem présidentielle.
Je vous renvoie sur le net. Mahmoud Saleh wax na ko ci ay déclaration, mu ne président, mu ne élection locale yi dafa am solo pour la coalition présidentielle, parce que dafay nekk, dafa conséquence dafay déterminé wu ci élection présidentielle yi ñëw. Loolu moom mooy enjeu bi nga xam ne da cay am. Beneen bi, man je pense que législative yi aussi nekk na lu nga xam ne day feeñaat ci élection yi, parce que gis nañu fi ay candidats yoo nga xam ne, ay partis yoo xam ne dégg nañ leen ñu bokk ci liste yi, mais gisuñu leen ci terrain bi. Je prends l'exemple de Gëm sa bopp. Gëm sa bopp am nañ fii, jàll nañu, mais tey man en tant que journaliste, en tant que correspondant, j'ai du mal à situer même la coalition Gëm sa bopp au niveau de la commune, du porte à porte, du meeting, dara. Loolu nag man pour man, de par sama expérience, dama jàpp ne prétexte la, maanaam dañuy def le balisage, dañuy baliser terrain bi pour xaar li nga xam ne mooy législative yi, pour ñu fexee am même bu nekkee ne benn 3 ba 4 députés. Waaw, mais pour man Kaolack instant bi ñu toll nii, élection yi, comme ni ko sama naataango waxee, lu am solo la wax. Booy xool da ngay sentir ne ñaari candidat moo fi nekk, muy kan? Mamadou Ndiaye Rahma di Serigne Mboup. Li ko waral nag, man jàpp naa ne raison yi lu simple la, mooy Macky Sall, Kaolack dafa bokk ci base naturelle am. Ah, Macky Sall tey boo ne Fatick da nga ne Fuuta ne Kaolack, wala sax nga ne Fatick ne Kaolack ne Fuuta. Tey Kaolack dafa représenté lu nga xam ne ci président de la République dafa am solo. Donc bu fi amee benn adversaire bu nga xam ne ñëpp xam nañ ne c'est un milliardaire, muy Serigne Mboup. Beneen bi dafa yàgg a nekk ci terrain bi aussi di def ay réalisations yu importantes, parce que Serigne Mboup, loo ko munti waxal, am na ay réalisations yu nga xam ne def na ko cœur de ville bu Kaolack, te loolu képp kuy Kaolack quoi da ciy teg bëtam. Chambre de commerce bi mu ñëwee, vraiment wane na fi des réalisations. Bon, le président de la République bu mu xoolee gis ne peut-être Serigne Mboup, adversaire bi mu jàpp ne moo mën a jàkkaarloo moom mooy Modou Ndiaye Rahma. Léegi nag enjeu bi foofu la. Ñoom li ñu investir sur le plan de la communication fekk si yeneen candidats yi, en conséquence yi loolu kese la, fekk si yeneen candidats yi, parce que tey gouverneur sax dégg naa ci ay déclaration mu ne bu ñu waxee rek ñu ne Kaolack, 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 parce que dafa affaire bi fi mu toll la. Li ko waral mooy ce sont des deux adversaires de poids yu nga xam ne tey il est très difficile sax pour ñun ñuy journaliste nekk ci terrain bi ñu mën a wax ne vraiment kii moo yoragum la tendance, parce que ku ci nekk da nga am benn poids électoral boo xam ne dafa consistant te dafa nekk si ginnaaw. Bu dee Serigne Mboup la, candidature am bi dafa yàgg, Kaolack waay bëri dañ ko xam. Amul demal marché géej sax wala nga dem si jaaykatu caaf yi, boo leen waxee ne Serigne Mboup xam nañ ko. Man démb dama toog suñu kër dégg xale yi di wax di woy Serigne Mboup, affaire bi daf ma def kaar. Léegi nag loolu enseignement ma tiré mooy dafa yàgg candidature.
Ak yeneen candidat.
Modou Ndiaye Rahma, booy xool candidature moom it dafa am benn force bu ne ci moom, il est social, Modou Ndiaye Rahma. Deuxièmement, état Fallou du jël décision mukk bu ko leer. L'état n'est ni dans la rumeur ni dans les suppositions, mais l'état est dans le renseignement. Gis nga la candidature de Modou Ndiaye Rahma, gars yi fi ñu ko teg xam nañ ko, xam nañ ne kii il a un poids électoral consistant. Loolu nag moom moo indi dualité bi nga xam ne tey jamono ji moo jaaxal expert en politique yi. Xanaa duñ def lu yemandi foofu rek, ñaan Yàlla aussi Yàlla def ci jàmm.
Amiin, dinañ ñëw sax si appel boobu, xam naa ne ci kanam tuuti lay doon. Dansokho, topp nga yenn ci ay candidats, jot nga leen a couvrir, nan nga gisee seen campagne?
Waaw, kii dafa wax lu am solo. Dama fay dellusiwaat toujours, dañuy rester ci cercle boobu. Maanaam dafa wax ne dafa mel ni ñaari candidat ngay am. Dafa jël kaawu Babacar Lo Ndiaye, dafa ñëw tardivement. Te tey maanaam Rose Wardini sax bu ñëwee mi ngi xaw a marqué présence am ci terrain bi. Maanaam meeting de proximité, visite yi muy def, meeting yi ndaw yi, ainsi de suite. Moom mooy candidat, candidate. Donc kon Fallou, mën naa ne wallaay azim, li ma mën a tirer tey ci campagne ba mu commencé ci 2 semaines yi ba léegi, dafa mel ni ñaari candidat ñoom. Kii li mu wax, suñ kër sax dañuy toog xale yi di yuuxoo Serigne Mboup, Serigne Mboup, parce que kon candidature am yàgg na te que déclaré na ko 2 ans avant. Donc te munoo bàyyi ba élection jot, yow Babacar Lo Ndiaye yaa ngi dëkk tout près, yow Kaolack sax nga dëkk. Tey nga ne da ngay laaj bopp moomeel bi, yaakaaroon naa ne tey yow tur bi Serigne Mboup am, yow waroon nga ko war a mën a am, parce que nit munoo juddoo ci dëkk, jàngee fa, màggee fa, communication raté la lépp, parce que yow ba au lieu yow nga ñëw saafonteeg askan wi, yow da ngay dem di xasante.
Mais kaawu Rose Wardini tamit moom it daa mel ne moom yàgg na ci terrain bi.
Yàgg na ci terrain, mais ren dafa suulu.
Waaw.
Léegi lan moo ko waral? Est-ce que jàpp ne tamit communication bi nga doon tudd sànq bokk na ci?
Waaw, bokk na ci. Xam nga tax, Fallou? Tey boo laajee 2014 perte, gars yi da ngay ànd ak yow nga dem Europe, gars yi dañ lay fàtte. Nit day fàtte, man mii damay fàtte, yow da ngay fàtte, kii day fàtte. Au lieu da nga war a rester maintenir sa base. Politique, kii di politique di base. Serigne Mboup dafa ñëw def fi base am pendant 2 ans, mu ànd ceeg ay ndaw yu ci mel ni ay ñoom Baye Dia, ñu toog fii di ko politigal, di def ay visite de proximité, meeting yi ndaw ndawaan yooyu. Lu tax tey Rose Wardini defu ko? Lu tax tey Babacar Lo Ndiaye defu ko ak yeneen candidats yi? Parce que ñoom dañoo yaakaar ne buñ pertee élection rek dañu war a ñibbi Dakar wala dañu war a jël vol ne non, man sama liggéey laa kii. Kon yow buñ la falee kon doo liggéey dëkk bi. Tey damay jël kaawu Afi Lo 2014. Keroog bi mu pertee fanaan bu këram, ci guddi gi la jël vol dem. Jot naa ci ay renseignements ñu ne woon nañ ko pour ñëw sampaat ko, mu ne doy na, parce que bu ñëwoon day perte repère, parce que la xewoon 2014 xewul ren. Te kii dafa wax ci investiture yi, Macky Sall moo la gën a xam. Bu reconduire woon Mariama Sarr, wallaay Azim du am dara. Kii dañoo ñoom ñoo la gën a jot ay renseignements yu leer naññ. Donc nag Kaolack, c'est la première fois mu am sept candidats, ñaar yi rek feeñ ci. Erreur de communication seen dañoo lajj, dañoo lajj, parce que déjà kii lu mu wax, ñun toog nañ campagne bi, Junior Cissé di woote, ku ne mu lay laaj sa programme, joxooñu ko. Ku ne mu lay laaj, parce que ñun boo ñu joxee sa programme ñu topp la, ñun nekkul dañ lay laaj xaay, parce que information lañ soxla mu yeneen ak yeneen. Man nag damaa xamul problème bi fan la situé. Xaw ma seeni chargé de com dañoo joteeg journaliste yi, xaw ma dañ leen di jaay ne la non, boo leen toppee journaliste yi doo leen falu. Mais seen erreur de communication bi biñ def ba tax seen candidat yi kenn xamu ko, loolu moo waral. Te di nga gis benn maire bu dem voté ji sax daal di jël kenn du ko xàmmee. Ba pare tam li gën a ñaaw mooy dañu waroon saafonteeg askan wi. Gis naa ko sax ñu ngi koy def publicité ci télé bi, maanaam ñu bëri xamuñ nan la ñuy voté Fallou. Waaw, foofu point boobu noonu il faut que ñu waxtaanee ko, parce que dama ànd ak benn daam, mu ne day dem, mu ne ma damay dem meetingu Serigne Mboup. Ma ne ko yow nan la ñuy voté? Mu ne ma dañuy ñëw rek sànni daal di génn dem. Pour moom dafa jàpp ne élection yi élection présidentielle la. Ma ne ko lii élection maire la. Tey boo demee dans la commune de Rufisque, da ngay voté trois fois: da ngay voté commune, voté ville, voté département. Kaolack c'est deux fois: da ngay voté commune, daal di voté département. Mu ne ma loolu kañ la? Ma ne ko dinañ leen ko expliquer. Comprendre. Kon déjà ma ne la communication bi, même ñi ngay àndal rek dafa raté.
Parce que loolu mbir mi jëfinu candidat yi la, ñoom ñoo waroon a sensibiliser.
Très bien, jëfinu candidat yi la, parce que ñoom dañu topp tontuwante bi. Xam nga maanaam li sama naataango bi di wax rek, yow boo waree politique da nga war a xam ñi ngay àndal. Boo waree politique nekkul ne comme tey Fallou wax na dara dama koy tontu. Non, non, parfois état bi da lay déstabiliser, parce que ñoom dañoo am ay moyens. Te Serigne Mboup dafa peser poids boo xamante ne dafa tiital Mamadou Ndiaye Rahma ba loolu sax moo indi cadre violence yi. Du ma ci dugg, damay bàyyi, parce que question bu nekk doo ko yàkkamti. Te donc li nga xamante ne daal raté nañ ko mooy ba ci sama yaay bi ma jur sax daf may laaj ne ma Rahma kan lay ki xëccool Serigne Mboup? Ma ne ko déedéet, bëri na ñi muy xëccool. Kon donc yeneen candidats yi ñoom dañu raté. Te ba pare niñ baatiree campagne baaxul. Campagne bi niñ ko baatiree, maanaam ci seen wàllu programme lañ waroon gën a focaliser. Musique bi bëri na trop boo duggee ci quartier yi à partir de 23 heures, te loolu pollution sonore la. Déjà foofu tam dañ fay def erreur. Bu fekkente ne campagne dalaa tax a jóg, 15 heures démarrer sa caravane, 20 heures arrêté, parce que mënumaa comprendre yow nga ne da ngay saafonteeg askan wi. Dafa mel ni ñoom bu ñu duggee ci quartier yi parfois dañuy distribuer ay flyers bu Rahma, nga gis gars yi sëriñ boobu topp seen gannaaw joxewaat bu kii. Kon donc yow fii ak yaa ngi dem, bu Fallou jiitoo man ma jiitu topp ko. Donc man kon dama bëgg a wax ne maag Fallou ñooy niroo programme journée. Waxuma la seen programme de, seen programme journée. Donc kon yaakaar naa ne mënoon nañ def débat d'idées, journaliste Kaolack yëpp toog, ñoom sept candidats yi ñu ñëw wax ñu ñoom seen programme, parce que programme mënoo koo basé wu ñoom ñëpp assainissement, assainissement, assainissement. Mais waxuñ ci xëyu ndaw ñi. Kaolack a ngi nii dafa suux ci wàllu développement. Tey jeunes yi amuñ fu ñu dem liggéeyee. Tey mënoon nañ jël loolu ñu focaliser ko daal ne mairie Kaolack kat su ma yegsee dinaa xool benn budget ma jàppale ci ndaw yi, même bu fekkee salaire ba bëriwul sax ma jàppale leen si. Mais ñoom ñëpp dañu bëgg a ñëw assainir, mais boo amee assainissement yu baax te tey amoo dëkkuwaay bu baax, ba tey inondation bi day resté. Donc kon yaakaaroon naa ne tey port baa ngi nii, tey ñoom seen programme bu fekkente ne même Serigne bu mi ngi ci xelam, parce que bëgg na ko trop, waxtaan wax dëgg ca la. Mais parti au pouvoir bi tamit ñoom lan la ñuy def? Parce que ñëpp ñu ngi naan maire bu jàngul, maire bu jàngul, maire bu jàngul, maire bu jàngul, bu jàngul tamit moom fii la dëkk.
Bu fekkee Serigne Mboup la ak Rahma ak keneen kuy munte fal, donc man yaakaaroon naa ne programme bi lañ waroon gën a focaliser. Parce que démb du ma tudd rajo, am na kuñ invité mu ne campagne moom lim ci nemmeeku. Comme ñun débat bi ñuy waxtaanee, xam naa ne mu ngi ñuy suivre Kaolack Info. Parce que paa la mu ñu ngi ko invité démb Alfayda, moom nee na lim gis ci campagne bi mooy musique bi dafa bëri, fo mi dafa bëri trop trop, te effectivement il a raison. Donc yaakaaroon naa ne Fallou, Kaolack ren dañu xaw a am ab lajjite ci campagne bi. Ñëpp ak may woo nag, sama naataango yi nekk Dakar di ma woo naan ma yéen seen enjeu politique, ma ne ko amul enjeu politique, sept candidats lañ mais amul enjeu politique. Lenn daal moo am mooy musique bi, ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga fecci, parce que da ngay dem meeting ba ñëw, ñu laaj la yow kooku lan la wax, nga ne ko man de fecc naa ba pare, jox nañ ma ay yére.
Tey bi nga dundee campagne ba pare, lan tey boo doon classé tey, nan ngay jox ne yaakaar nga ne ñii mën nañoo.
Tendance.
Tendance yi.
Xam naa ne daal, diggante Modou Ndiaye Rahma ak Serigne Mboup, kenn dana ci jiitu, kenn topp ci gannaaw. Xaw ma nag kan la.
Au niveau du département nag yaakaar naa
Au niveau du département moom, pour te dire la vérité, Biteye va remporter. Au niveau du département. Pape Mademba Biteye va remporter.
Pape Malick.
Waaw, man Fallou, laaj nga ma question bu ma jaaxal. Waaw, vraiment daf ma jaaxal parce que man su ma juumul 2014. Fekk na ma boobu maa ngi TVS. Bon, commencé woon naa sama carrière. Bon, j'avais eu la chance de couvrir les élections pour la première fois. Boobu kii Mariama Sarr moo nekkoon candidat. Mais ku ma laajoon damay xam ne Mariama Sarr vraiment mooy gagné haut la main. Mais bon, pour cette fois-ci, gis nga le cas, la dualité entre Serigne Mboup et Modou Ndiaye Rahma dafa jaaxal sax la présidence de la République. Waxuma président de la présidence de la République, maanaam l'administration présidentielle daf leen a jaaxal, parce que li waral loolu mooy gis nga tey instant bi, dans les derniers jours, gis nga engouement bi am au niveau du Benno. Dañoo ñun ñëpp dañoo ñëw retrousser les manches, ñëw wàcc ci terrain bi. Te kon loolu day illustrer que ne kii Serigne Mboup xaw na leen a jaaxal. Serigne Mboup aussi, son camp, malgré ñu ngi ci terrain bi, mais acte yi ñuy def fan yii nii, xam nga, di wax ne day am ay sëriñ yu def ay pression di alerter préfecture bi, xam nga ne pour ñu joxe carte yi, loolu aussi day wane ne dalu xel, seen xel dalu ci li nga xam ne mooy dualité bi am seen diggante ñoom ñaar. Léegi nag, le cas de Serigne Mboup, lii problème bi mooy Fallou, boo génnoon def sondage léegi ci mbedd mi, dañ naan Serigne Mboup ay gagné. Loolu ngay gis. Mais man damaa jàpp ne surprise mën na am. Damay wax nag, waxuma ko en tant que militant, parce que nous, nous sommes des journalistes. Je pense que aussi le journaliste est à la fois être un chroniqueur, parce que fii kaw la. Après da ngay génn ñu jàpp ne da ngaa faraloon sëñ Rahma bàyyi Serigne Mboup, wala da ngaa faral Serigne Mboup bàyyi Rahma, et que ñun, nous sommes tenus par les principes de la neutralité. Ñun waruñu far. Xam nga, mais nag dañuy joxe suñu point de vue. Point de vue bi mooy lan? Boo génnee ci mbedd mi, tu penses que Serigne Mboup day gagner, mais la réalité peut être tout autre. Mooy lan? Fichier bi ñu defee présidentiel, booy xool changement bi si am bariwul, parce que la plupart des primo-votants jotuñ seen carte électeur. Loolu mooy enseignement bu njëkk bi. Beneen bi mooy je sens que Rahma, bon, il a un appareil sérieux bu ne si ginnaaw, te loolu force invisible la. Mooy ñan? Mooy les marabouts, mooy les personnalités yi nga xam ne ñoo gën a influent ci dëkk bi, am tur. Dañ naan les grands électeurs. Boo demee États-Unis, dañ naan les petits électeurs et les grands électeurs. Alors grands électeurs yi mooy ñi nga xam ne tey le réseau AIPAC, nga xam ne les juifs 2 millions lañ États-Unis, xaw ma 3 millions, mais les juifs à chaque fois ñoom ñooy porter le prochain président de la République des États-Unis. Li koy waral mooy ay lobby la, ay pression la yoo xam ne nekk ci suuf. Pression yooyu, groupe de pression yooyu noonu, du ma ne ñoom ñoo nekk fii, mais mën nañu wax ne aussi aspect religieux bi daf koy jouer, maanaam te ñooñu dañu nekk ci ginnaaw ki nga xam ne muy Modou Ndiaye Rahma. Mu nekk un candidat très social, mu nekk aussi un candidat bu nga xam ne booy xool force mi fi mu nekk mooy Nangaan, mooy Medina Baye. Te Medina Baye, c'est 17 000 électeurs et quelques.
Bokk na ci kii.
Loolu force la, force bu consistant la. Nangaan, je pense que après Touba Ndorong, c'est Nangaan. Loolu moom mooy danger bi. Te en général dama ko dégg ci benn chroniqueur américain, jour élection présidentielle bi mu amee États-Unis. Bon, ñaari tendance génn. Trump moo njëkk a jiitu dans le nord, mu raw, amagum 20 %, Biden am 15 %. Ñu laaj un chroniqueur, parce que États-Unis Yàlla def na ne am na ay politiciens yoo nga xam ne daanaka président, ay chroniqueurs yoo xam ne présidentielle bu amee, dañ leen di saisir, ñoom ñooy wax, te en général seen wax du daanu.
Parce que dañoo maîtriser la réalité socio-culturelle et géographique de certains environnements yoo xam ne yu nekk États-Unis. Parce que booy xool mentalité ñi nekk Medina Baye, la mentalité de ces populations, ñoom ñoo wàcc Coofak. Medina Baye, ña fa dëkk ñoo dëkk Coofak.
Parce que Medina dafa xat.
Ñoo dëkk Daaru Rahmati, ñoo dëkk Gaawaan, ñoo dëkk Saam. Loolu te loolu boo xoolee Kaolack la. Loolu force la, c'est une force consistant boo xam ne boo fa demee, boo dee journaliste nga def sondage, tu sais que ni Modou Ndiaye Rahma fii moo jiitu. Mun nañ nag, mun na bañ a nekk noonu nag, parce que ci politique lañ nekk. Reenu ñàmbi la. Soo demee Touba Ndorong, dem ci yeneen koñ yi wër Touba Ndorong aussi, mooy li ma wax ci Medina Baye, ñi dëkk Touba Ndorong, mentalité bi moom mooy law ba ñun suñu koñ Tabagoy. Waaw, mooy dem ba Ngaan, mooy dem ba Ocass, parce que ñoo bokk réalité socio-culturelle. Loolu da ngay sentir que Serigne Mboup mun na raw foofu. Léegi nag élection yi li mën a départager mooy kii raw Medina Baye largement mooy gagné, largement mooy gagné. Si le score se resserre à Medina Baye et à Nangane, ballottage mun na am, te loolu day nekk danger pour parti au pouvoir bi. Moo tax man daal damay jàpp ne comme ni sama naataango bi wax, Serigne Mboup mën na gagné, mën na def rafle également. Mais attention aussi, le parti au pouvoir mën na gagner parce que ils ont les moyens, ils ont la culture et le secret du vote. Dañ ko yàgg def, yàgg gagné. Te Kaolack aussi gis ngeen temps yi yëpp, année yëpp, coow li lu muy bëri bëri, présidentielle wane na ko, coow Idrissa Seck, Sonko, bi ñu fa ñëwee Macky Sall dafa raw 80 %, te loolu force la.
Mais au niveau du département aussi dafa mel ne foofu tamit enjeu am na fa.
Waaw, enjeu, man du ma wax le mot enjeu. Pour man département bi moom c'est déjà joué. Sama waaw, sama gis-gis boobu nag laa am. C'est personnel également. Li ko waral mooy bon, moi j'ai eu la chance de couvrir le candidat Pape Demba Bitèye. Mun naa wax ne sortie yu mu def yëpp, bu ma demut it, j'envoie mon caméraman day dem. Te Yàlla dimbale na ma, dem naa demaat demaat. Waaw, raison bi sax mun na nekk pour des raisons, mun na bañ a doon Pape Demba Bitèye en personne. Mais Macky Sall da ko xaalal yoon parce que tafa kii Fallou, Macky Sall levé na taxe sur l'arachide. Tey baykat bu mu neex mën nga jënd 3000 kilogrammes d'arachide yeb ko ci camion, kenn du la teg benn taxe, nga dem jaay ko ba Burkina Faso. Loolu avance boo avancé la boo xam ne Macky Sall daf ko defal baykat yi. Beneen force Pape Demba Bitèye mooy il a l'électricité avec lui. Ñaata dëkk yu nekk Saloum lañ électrisé wu, lañ électrifié wu, ñaata? N'est-ce pas boo génnee Pont Noir bi génn Kouta, lu ko dalee croisement Thiawando ba jàpp biir Saloum, am na dëkk yu nga xam ne amuñu courant. Te commune bu département bu Kaolack dafa yaatu. Jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy favoriser la victoire de Pape Demba Bitèye. À cela s'ajoute commune yi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar moo ko dominé. Et la réalité n'est pas est contraire à la réalité de la commune, parce que bu nekkee ne ci réew, ci dëkk yi nga xam ne mooy commune yi ndaw ndawaan yi la, foofu booy xool maire yi pratiquement ñi ñuy reconduire ñëppay gagné, parce que social bi la. Réalité bi fay am bëriwul. Enjeu bon wax ji mën na am, mën na bëri, te loolu aussi day peser waat ci li nga xam ne mooy vague bi ànd ak Pape Demba Bitèye. Beneen mooy son adversaire. Son adversaire, booy xool médiatiquement, tu sens que Serigne Mboup daf ko sut, turu Serigne Mboup daf ko sut quoi. Daf ko sut. Loolu nag naan garabu la sutul du la may ker. Dëgg la, ànd bi mu ànd ak Serigne Mboup baax na, parce que Serigne Mboup c'est un bon choix, mais jàpp naa ne turu Serigne Mboup sax booy xool ci photo yi moom lañ gën a xam ko turu Youssouf Bengelloune. Waaw, moom nag li ko doon ci mën a génne mooy tey jii nii sur le plan de la communication, même bu ko Serigne Mboup bu nekkee en parfaite harmonie avec le camp de Serigne Mboup, am na fu ñuy toll bokkuñu élection yi, bokkuñu. Pape Demba Bitèye day defar élection boppam, chaque jour mu ngi ci terrain bi. Modou Ndiaye Rahma day defar élection boppam. Certes, des fois il se retrouve avec Pape Demba Bitèye, mais ku ci nekk da ngay dem sa bopp. Néew ma si Youssouf Bengelloune deful loolu de, waxuma ko, mais dama ne sentiruma mu investir, def benn investissement ci biir terrain bi buy wane ne ci àll bi buy wane ne kii Ahmed Youssouf Bengelloune la. Ñëpp xam nañ ne liste ànd nawle ànd liggéey moom la fi nekkal. Parce que Fallou, coow li Sénégal mooy 70 % de la population sont des analphabètes. Insulte la certes, parce que neexuñu. Analphabétisme mooy lan? Jàngoo jàng bu sori. Gars yi seen photo, sa photo sax buñ la mënta identifier duñ la ko del. Man gis naa sama grand frère bu ne ma siège na benn dëkk bu nekk fii ginnaaw Latmingué. Caare xaw ma benn dëkk Sicap, xaw ma dëkk yi nekk Latmingué, ci commune Latmingué la bokk. Mu ne benn paa dafa ñëw jox ko 5000, Ci biir jour vote bi de, ne ko wan ma bopp fas bi, wan ma bopp fas bi rek, ndax man Macky Sall laa war a voter te xaw ma xàmmee ma fi mu ne nii bulletin Macky Sall. Wan ma bopp fas bi, jox ko 5000 benn paa. Waa ji ne ko bee mooy bopp fas bi, mu jël bulletin yi soo ko mën a dem def photo. Tey jii boo génnee fii la génneel photo Ahmed Youssouf Bengelloune nga xool ñi ko fi xàmmee bariwul. Du ma ne am na, mais bariwul, contrairement à Pape Demba Bitèye.
Xam nga day ñëwaat daal maanaam ci manque de communication bi ñu doon wax.
Problème de communication notoire.
Problème de communication.
Moom moo dal ki nga xam ne moo di Youssouf Bengelloune. Te maanaam xamaguñu carte gi mu muy féetee, mais défaite bu ko amee, on ne le souhaite pas, souhaité wuñ ko faral ñëw Pape Demba Bitèye encore une fois, mais dañuy jàpp ne loolu mun na bokk ci cause yi nga xam ne moo ko waral.
Wax nga ko sànq, dëgg la. Muy mel ne dañuy àddu jëm ci violence yi. Mu mel ne nemmeeku nañu violence bu jéggi dayoo ci campagne yi ren. Ca Dakar lañ gën a nemmeeku loolu, waaye fii tamit ci Kaolack bokk na ci région yi nga xamante ni moom moo ëpp violence.
Sëñ Fallou, dama lay jaajëfal ci question bi. Maanaam fii violence bi dafa tàmbali woon avant sax campagne bi, maanaam pré campagne bi. Te violence li muy jiitu mooy violence verbale. Violence physique door caa topp. Dañu nee naa la, au lieu ñu dem battre campagne, dañu nekk di tontuwante. Te benn instant du ma ne tooñ am na ci, mais li ma jot a gis, boo toppee caravane da ngay gis ku ñëw ba buntu kër jàmbur, nit faral diw. Le vote est libre et libéral. Nit ku nekk am nga droit faral ku la neex. Mais bul ñëw taxaw buntu kër jàmbur naan ko yow lii nga, yow laa nga, di ko dendale ay kàddu yu ñaaw. Mais kooku dafa am famille. Famille bu génnee léegi mu jàmmaarloo ak yow. Ba ci barki démb rek kër Idrissa Tall am na fa. Moo Njaay rax ma moo fa ñëwoon di jox famille ay financement. Benn coalition, du ma tudd tur, daal di ñoom ñu daal di def seen move, daal di def seen ndaje. Ñëw di jël oto yi di wërale mairie, dem ba ci yàgg di sànni ay xeer. Xam nga loolu déjà information bi bu ma ko traité woon dañ ne ma da ngaa faral Rahma, te fekk faralu ma ko. Tooñ, maanaam politique dafa àndul ak tooñ. Mën nga nag di wax sa adversaire yenn kàddu yi ngeen di nga naan ko yow defoo fi dara ak yooyu, mais ay nit ñu toog ngay ñëw di leen sànni ay xeer ba mu jur loo xamante ne dafa ñaaw. Te ba pare ñun presse bi nañuy moytu. Dissa Pereira TFM daf ma wax ñaari chose, mu ni ñun dañu am naan ñun taskatu xabaar yi dañu am ñaari faiblesse, maanaam ñun dañuy manipuler, pouvoir bi di ñu xoqatal. Mu ne opposition bi day manipuler journalistes yi, pouvoir bi di leen xoqatal. Maanaam pouvoir bi dafa jàppee boppam ne journalistes yi lu ñu def tuuti dama leen di créer problème. Opposition bi di ñu xoqat, di ñu manipuler. Parfois dañ lay jox fausse information wala ñu war a ne la allo, diw a ngi taal kër diw. Te yooyu noonu yëpp, yow boo nekkee journaliste toujours da nga war a poser question: est-ce que kii li ma wax dëgg la? Image yaa ngi wër ci réseaux sociaux yi démb, ñu ne Barthélémy Dias moom moo yebal ay ndaw ci Sacré-Cœur, ñu ñëw saccagé kër jàmbur, dugg fa, yaa ma gën a xam, def fa loo xamante ne c'est pas du tout normal. Internautes yëpp ñu ngi koy naqarlu. Ñu demaat Kër Massar, foofu tamit ñu ne dañ fa taal benn doom ak kii ak papaam. Donc Fallou, kon donc li ma mën a wax ci violence bi, li ma ci mën a tirer mooy li ko jur mooy pauvreté bi ak ñàkk liggéey bi nga
Maanaam xaalis bu bëri bi ñuy jël di ko xëpp ci campagne yi.
Très bien, ak ñàkk liggéey. Fallou, xoola kaawu Ndiaga Diouf mi nga xamante ne Barthélémy Dias rey na ko. Lan lañ wax? 10 000 francs lañ ko jox. Mais Fallou, imagine toi, ñun ñi ngi fii di liggéey. Suñ morom yépp am na ci ñoo xam ne ñi ngi liggéey, du ma leen dégg ñu ne ñi ngi def violence. Fallou, tey boo ñëwee Dakar, wallahi azim, da ngay fekk mbooloo toog, doo leen gis ñu def dara, ñu dem di def violence. Tey ñi nga xamante ne ñoo waroon nekk ca place politique ba ñoo fa toog. Imaginal tey Kaolack, yow bu fekkee intellectuel nga, tey nga décroché benn journaliste, moom mu ñaan permission fa muy liggéey pour 15 jours yi nga xamante ne moom lañ déroulé pour campagne, mu dem di liggéey. Xam nga kooku moom boo nee violence dina ñëw mën leen ah xaar leen nii le nii ak nii, parce que journaliste toujours moom dafa war a yee nit ñi, parce que nit ñi xamuñ. Instant bi ñi ñuy déglu ñoom xamuñ, dañ leen di leeral rek fii Kaolack violence yi fi am. Mais violence yi fi am ñaari candidat la. Te man li ma ci jot a gis, maanaam beneen parti bi toujours mooy tooñ, mooy ñëw ba ci koñ, parce que maire yi am nañ droit ànd ak ku leen neex, paa yi am nañ droit ànd ak ku leen neex, mais nit ki waroo koo fekk këram nga di ko sànni ay kàddu yu ñaaw. Te nee naa la tamit am na ñoo xam ne ñi ngi def vidéo di saaga sax nit ñi te xamuñ ko, parce que man doo ma ñëw fekk sama kër nga fay taf fa seeru sëriñ bu wala rax ma ne la ah man de je suis apolitique, sama miiru kër bu fa taf dara. Su ko defee nga ne ma waaw da ngaa far, commencé jël ay xeer di ma ko xaaj. Xam nga loolu tamit dafa bokk ci indiscipline. Li ko ëmb, li ko und, maanaam violence bi li ko und, maanaam ndaw ñi ñàkk nañ xëy, rax ci dolli pauvreté bi bëri na Sénégal ba mu Te parti au pouvoir bi xaalis la ñuy politiquer.
ëpp. Xëpp gaa yi xaalis.
Tey da ngay dégg ñu ne la nañ dem ci Raxma ndax mooy joxe xaalis, Serigne boobu du joxe xaalis. Mais xoolal comme xoolal loolu, te bu dimanche jotee di nga gis ger gi. Dimanche jotee, démb rek, tey rek maa ngi koy wax ci suba Mamadou Junior Cissé, ma ne ko parti au pouvoir bi dinañ def tout, parce que kii mu ngi koy wax ci biir communiqué, nee na la à tout moment affaire yi mën naa dellu gannaaw.
À tout moment mën na dellu ginnaaw. Dëgg la Pape Malick, xaalis bu bëri bi ñu xëpp ci campagne bi ak violence bi, noo ko gisee?
Waaw Fallou, man bon dafa am benn lecture bu ma am. Parce que man nga wax naan la nit ku nekk ak li nga moom quoi. Xam nga Kaolack tey, si on remonte dans le temps, si on interroge même l'histoire politique de Kaolack, fii man su ma juumul, maire bi fi gën a populaire su weesoo Valdiodio Ndiaye, c'est Ablaye Diack. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ablaye Diack lan moo nekkoon force am? Ci li ma dégg, il était une personnalité politique exclusivement sociale. Nee nañu Ablaye Diack li ëpp ci ay militants am seen soxla da ko doon faj. Boo xoolee moo tax élection yi mu fi mus a am fii da ko gagné. Loolu mooy force am. Bon, loolu aussi booy xool ba léegi dañu, parce que élection présidentielle yi ñu génn nii, Benno Bokk Yaakaar bu ñu parvenir gagné à 54%, xaw ma 53%, autant pour moi 57%. Lan moo ko waral? Mooy social, mooy investir, génn xaalis joxe ko. Loolu réalité la, parce que malheureusement Fallou, ñun Sénégalais li ñu gëm dafa bariwut. Je ne dirais pas bon la majorité, parce que foo dem am na exception, mais la plupart de notre bon de nos personnalités li ñu gëm bariwut. Xaalis dañuy gëm, xaalis dañuy jàpp. Léegi nag boo newee ci dëkk bu nga xam ne Kaolack da nga fay nekk di at nekk ki nga xam ne yow yaay plénipotentiaire bu Benno Bokk Yaakaar, mais social boobu dafa war a feeñ. Moo tax loolu da nga koy sentir ci candidat bi, candidat yi, ñaari candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci Benno, ñoom dañuy génne des moyens pour gagner élection yi. Loolu nag bon doo ko mën a dindi, du mën a dëñ. C'est la triste réalité, du mën a dëñ, mënut a dëñ Kaolack. Te loolu mën nañoo dem nag ba ca bisu élection yi sax mu gën a feeñ. Le problème c'est ça, kenn mënu ko dindi Kaolack. Léegi nag parlant bon des scènes de violence yi nga xam ne gis nañ ko ci campagne bi, moi je pense que Fallou, campagne bi mooy sax état bi mujj bi ñu gisee scène de violence yi. Scène de violence yi, xoolal dem, xoolal seen Sénégal li fi am ci ay cas de violence ni mu toll avant même la campagne, les élections locales. Ñaata scène de violence? 3 mars fii lañ fi toj ay bitiku jàmbur, saccagé, taal fi station ba nii ba sànq, jàpp ay doomu aadama, fexe leen a bàyyiwaat même pas 3 jours ñu dem ñibbi, yàqal ay nit. Ba léegi déggoo état bi jël ci benn mesure. Nga ñëw barki démb jàkkaarloo Modou Lo Ama Baldé, gis nga la fa xew. Ñaari mbër yi ba léegi mënuñoo jàkkaarloo, ndax saa suñu waree jàkkaarloo violence am. Ñu ñëwaat Kaolack, du ma ne Kaolack, mais dama naan dans toutes les localités du Sénégal, communes yi, da ngay gis ay scènes de violence. Bon, man daf ma dépassé, parce que dama naan ci ban milieu lañ nekk? Xanaa nekkuñu ci milieu politique, xanaa nekkuñu ci milieu bu nga xam ne milieu démocratie la, ku ne am nga droit faral ki la neex. Parce que ñun bi nekkee jeune, nekkee xale, man suñu kër gi ma dëkk, suñu waa kër ci boppam dafa am ñoo xam ne dañ naan faral Tanor Dieng, ñi faral Moustapha Niasse, ñi faral Ablaye Wade, daan na am si suñu dëkk, suñu kër fa ma dëkk man Tabagoy. Léegi pourquoi pas léegi mënatut a am fii ci diwaanu Kaolack? Ndax rek da ngay ragal ne boo waxee ne Serigne Mboup nga faral, boo génnee ñu kar la, wala boo génnee fee ñu kar la. Loolu Fall li ko war a résoudre yomb na. Nañu consolider suñu loi yi, nañu réformer suñu loi yi, fexe jël yeneen sanction yu nga xam ne dañ koy promouvoir, dugal ko Assemblée nationale, voté ko pour vraiment violence jeex Sénégal. Parce que instant bi ñun ñuy journalistes sax dañuy tiit, dañuy toog di menacer les journalistes carrément, di leen wax wax yoo xam ne da lay leer ne kii bu la mënoon a def dara da la koy def. Ba kañ? Démb man expliqué nañu ma ne am na benn scène bu xew fee Medina Baye, ñu ne dafa am ay pro Serigne Mboup yu fa ñëw pompe à gaz, xaw ma kii, xaw ma am na amul. Ñun li ñu war mooy jàllale information, on l'a fait, mais nag nañ def aussi ndànk, parce que ñoom ci seen biir dañuy profité ci violence boobu noonu di def intox, ñi di def manipulation politique, parce que gis nañ ko fi, gis nañ fi ku woote ne dañoo dóor militant ba ci gannaaw suba nga gis ko muy taxawaalu ci mbedd yi. Loolu aussi intox la. Kon ñoom booy xool affaire violence daf leen a neex ñenn ci ay politiciens, parce que dafa leen di permettre ngir ñu mën a victimiser wu. Te ñëpp xam nañ ne sénégalais dafa sentimental. Tey jii nii Fallou bu këppoon kees sàcc 3 milliards, bu ñu la tëjee 3 fan ñëpp jug, bàyyi leen doomu jàmbur ji, bàyyi leen doomu jàmbur ji, xoolatuñ la nga def. Sénégalais dafa sentimental.
Gars yi boo xool moo tax dañuy xaw a politiser yenn scène de violence yi dans le seul but pour ñu jéem a engranger li nga xam ne mooy électeur. Parce que victimiser wu dafa neex de, diw toj nañ kii wala dur nañ lii. Sénégal dañuy commencé yërëm, ba commencé laa faral: ay waay ndeysaan, wartu waruñ woon def lii, ay waay ndeysaan, doomu jàmm ji ak ni mu sonni. Looloo tax te nous sommes dans le jeu politique. Looloo tax loolu moo ci xaw a doy waar. Mais man, pour man, scène de violence yi, li koy résoudre état bi la. Assemblée nationale, nañu fexe consolider suñuy loi, nañu fexe réformer li nga xam ne moom lañ doon sanctionner yenn nit ñi, parce que ni mu mel Sénégal instant bi dafa ëpp.
Muy mel ne li ñu cëralee woon ci waxtu sax daal dinay jeex. Dañuy jox rek Cheikh Tidiane Dansokho nga def say kàddu yu mujj laataa ñuy jox Pape Malick ñu daay yëkkati jotaay gi.
Waaw, bu loolu weesoo, damay tënk rek di ñaan Yàlla muy fépp, bépp commune yi nga xamante ne ñu ngi fa war a amal élection yi ci fépp ci Sénégal, mu doon ay élection yu mucc ayib, doon ay élection yu jaar yoon, ñu amal ko ci jàmm, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nekkul ne dañuy jël ivoirien ñëw def ko meeru dëkk, nekkul dañuy jël gambien def ko meeru dëkk. Donc maa ngi ñaanal Sénégal njaay ñëpp ñu amal élection yi ci jàmm. Fii ci diwaanu Kaolack tamit ñu amal élection yi ci jàmm. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, muy Serigne Boub di Rahma, Rose Wardini, Babacar Lo Ndiaye, ku falu rek baax na, ñu ànd ak moom ñu liggéey Kaolack, parce que ñun liggéey Kaolack rek lañ bëgg. Nga xamante ne dootuñ déggati Kaolack daa salte, ñu avancé ci développement fépp, ñu defar suñ dëkk bi daal. Loolu daal lañ bëgg. Bëgguñ benn kii di ñaax tam militants yi, bu leen kenn ruux ngeen dugg ci violence. Violence baaxul, parce que yow doo ca génn, man duma ca génn. Donc Yàlla nañu Yàlla may naataange, may ñu wér ak gudd fan, defal jàmm réewu Sénégal. Fii ci diwaanu Kaolack tamit ñu am jàmm. Di leen nuyu, di leen jaajëfal, di jaajëfal équipe bu Kaolack Info bi, di leen jaajëfal ci invitation bi, di nuyu seen PDG, di la nuyu yow tamit Fallou, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi liggéey fii ci kër gi, di rafetlu tamit émission bi.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Tidiane Dansokho. Pape Malick, kàddu yu mujj yi.
Waaw Fallou, comme ni ko sama naataango bi waxee rek ci laay ñëwaat. Mais David, avant cela, bu ma ko permettre, ma lancer un appel à la population kaolackoise pour wax leen ne gis nga bu ngoon jotee, ñu tolloo ay mbagg, xaw ma ñooy rootandoo, am na ñu ko njaga may. Gis nga politiciens yi ñuy gis ñoom ñëpp, amuñu benn problème entre eux. Campagne moo leen boole et c'est normal, mais après fa ñuy gisee amaana kenn du ko fekkee. Kon ngel la na Kaolack yi am prise de conscience, am esprit de dépassement, xam ne ñun sénégalais lañ. Et je pense que Sénégal dañ ko cité ci référence africaine yi en matière de démocratie. Amul lu fi amul ci histoire. Amul août mu ne 1963, août entre Lamine Gueye ak Mamadou Dia, ci jàmm la mujjee. Dualité bi amoon ci diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade, ci jàmm la mujjee. Barki Dembo Ndiaye la xalif général des Mourides, Serigne Si Mountakha, Yàlla na Yàlla guddal fanam, moom ci la dajale Ablaye Wade ak Macky Sall, ca jàmm la mujjee. Nañ jàpp yi dualité bi am ci diggante candidat yi de façon générale, mais plus particulièrement ci diggante Modou Ndiaye Rahma ak Serigne Mboup, man jàpp naa ne ci jàmm rek la mujjee. Le meilleur va gagner. Ñu continuer nekk ci jàmm te ñuy ñaan képp ku nga xam ne ñëw nga it pour nekk maire Kaolack ak ku mun ci doon, ngalla bul décevoir Kaolack waay, parce que il est temps que Kaolack change, il est temps Kaolack émerger, comme ni ko président de la République waxee. Appel may lancé waat aussi, maa ngi koy teg ci ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi nekk ci dëkk bi, plus particulièrement le préfet de la commune, moom mi nga xam ne mooy jiite organisation élection yi fii ci diwaanu Kaolack, ak le gouverneur. Ñu fexe ñoo dimbale ñun ñuy taskatu xibaar yi, jour élection yi, lépp lu ñu mën a assurer ci sécurité, ñu mën a dugg ci centre de vote yi, mën a def suñu couverture, ñu mën ko def de façon juste et de façon équitable, ba nga xam ne duñu menacer, duñu sonal, parce que élection yi ak ni nerfs yi tàngee, suñu jëlut les moyens qu'il faut, ragal naa sax da nga ñëw ci ay centre de vote, Sëñ Fallou, ñu ne la centre bi saccagé nañ ko, parce que centre bi saccagé nañ ko ndax li ko waral mooy les nerfs sont très tendus. Appel boobu daal laay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ŋànk force de l'ordre yi, muy waa police, muy waa gendarmerie, muy préfecture, muy gouvernance bu Kaolack, ngir ñu gën ñu cee mën a jàppale pour des élections justes et transparentes, que le meilleur gagne.
Jërëjëf. Muy mel ne kàddu yooyu yaakaar naa ne du tàbbi ci noppi ku tëx. Muy mel ne rek ñi ngi ñaan autorités yi ñu dégg ko bu baax a baax, jëfee li ni mel ba taskatu xabaar yi mën a amal liggéey bu mucc ayib ci li nga xamante ni sax moom moo di nag élection yi. Mu mel ne rek ñu jëm ci le mu nekk dimanche incha Allah, ñu ñaan egg ceeg jàmm. Mu mel ne lii la ñu indi doon tey ci plateau spécial bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon wàccaayu élection locale yi. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci topp bi nga xam ne ñu koy topp saa su nekk ci biir Kaolack Info TV. Jaa ngeen jëf.